Dalla Ngabou TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bés cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.
Yàlla la, te sàkku ngërëmul Yàlla mooy sàkku ngërëmul Cheikhul Khadim, sàkku ngërëmul Cheikhul Khadim mooy sàkku ngërëmul Yàlla. Ñu jël tomb bi nag muy waxtaane lenn ci melo yi nga xam ne moom la Serigne Touba gërëm ci ab taalibeem, nga xam ne mooy melo yi mu bëgg murit bi mel ni. Loolu it waxtu wu nekk di ko waxtaane dafay war, waaye dafa mel ni dafa ñëw ci jamonoom, jamono boo xam ne inxaraafaat yi bari na, taxadiyaat yi bari na, addaaxiliya wal xaariya, déviation yooyu nag ak yenn jadd jadd yaag yi ca bokkul. Bu ñu delluwaatee ci aji sos ji, aji taxawal ji, aji woote ji mooy Cheikhul Khadim, danañu ca fekk ay mbindam, ay jàngaleem ak ay yareem, nga xam ne bind na, wax na, jëf na, defar na aw nit it ba lim doon bind ak di ko jëf, ñooñe di ko pratiquer ni ko sëñ bi doon jëfee. Kon lu am solo la loo xam ne waxtaane ko lu am solo la, ndax jëmmi ab murid wala murid yi ñooy ñan? Al muminuuna al muslimun allazina salaku sabila al huda wa tuqa, mooy ñi nga xam ne dañuy gëm Yàlla. Mooy ak murid mooy gëm Yàlla. Ñett yi ko teg, ñetti principe yi mu taxawee mooy diine, mooy iman, islam, ihsan. Ñett yooyu it ci la sëriñ bi wax ne mooy asaas, fondement yi téye yoon wi, ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawufi. Kon day mel ni iman bi tawxid mooy aqida, seere ne Yàlla rek ay buur, ndaw lim yónni mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam, gëm ya nga ca war a gëm yëpp, arkaanu iman yëpp nga boole ko ci. Waaye it jëfe sa lislaam, te mooy fiq moo la koy jàngal ba nga mën a xam ni ngay pratiquer. Waaye it rafetal ko mu di al ihsaan, loola moo di atasawuf. Kon day mel ni jëmmi al muminuuna al muslimuuna al muhsinuun alladina salaku sabila al huda wa tuqa, ñooña ñooy al muridun. Kon ñi jëm ci Yàlla te soobu ca, day mel ni ñoom la sëriñ bi jàngale, wax ne ñooñu ñooy ña namm Yàlla, namm gañ namm Yàlla ci biir, waaye namm gañ yam namm Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci biti. Mooy ñi nga xam ne it dañuy dox ci iraada, te mooy nammeel jëm ci borom bi ak topp ko, ak tërbiyewu ak rékkiku ci mboolem ayib yi ak ñaawteef yi, waaye tàggatu nag ci ak sell, ci xam Yàlla ak ci ngëneeli lislaam yépp, ak bëggal jullit ñi ak melokaanu melow sellal ci jikko yu rafet yi yu ànd ak xol bu set, ak bëggal jullit ñépp jàmm ak jub ak ragal Yàlla, ak yewenal ak i teggin ak toroxlu ak xam-xam ak jëfe ko, ak dëggal ak sellal ak dëddu àdduna ak laaye biire jullit ñépp ak di leen liggéeyal, boole ci ak tabe ak yërëm ndaw ñi ak waggar mag ña. Yooyu jikko nag boo ko xoolee da nga fekk Sëriñ Tuuba indi ko ci xasidaam gi tudd Matlabu Shifaa, di xasida goo xam ne dañuy wax ne sëriñ bi bi mu koy taalif dafa am jagadi gu ko daloon. Di wax ne sax Tuuba la koy taalife kon, wala ci béréb bi mu ko taalife, waaye booba daal ak jagadi am na lu koy dikkal ci diisug yaram, te feeñal na ko ci biir xasida gi: wa ashaki ilayhima min ad-darar xad massani ata arani muhtadar. Kon day mel ni di sonn metti woon na. Ca biir xasida gi nag da ca tabax ni ab murit war a mel, nga xam ne xasida ñaan la, waaye xam nga nit bu ñu ko consulter xam tawat yi ko dal, bu ñu ko joxee garab ya muy jëfandikoo, loolu mooy juru paj.
Waaye du nekk rek ab hôpital wala mu nekk benn saydaliya, muy ab pharmacie boo xam ne dañu naan nit ki ñëw rek dugg ci pharmacie bi génn rek wér, wala dugg ci hôpital bi rek génn wér. Kon day aaja consultation, ñu xool nit ki lu ñu war a analyser ci moom, lu ñu war a def ci moom, ñu def ko ba xam tawat jooju lu mu doon, ñu bindal ko garab ya muy jëfandikoo. Sëñ Tuubaa nag noonu la def, mooy xam nit ki yan tawat nga xam ne noon yi gër wër doomu aadama, ayib yi ne ci moom, mu xam tawat yooyu ba noppi nag wut saafara si. Moo tax Matlabu Chifa yi day nekk luy loo xam ne boo ko ñaanee sax jàng ngir ñaan ak wér boo ko saayir, waaye defar jikko nag moo gën a tax mu nekk, ndax at-tarbiyatu ruhiyya wal axlaqiyya. Looloo tax sëriñ bi ci boppam lam ci jëkkee rek ci biir wax ja mooy yallaahu yaa muqallibal xuluubi qallib xuluubana anil uyub. Kon xol la jëkkee. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na inna fil jasadi mudghatan isa saluhat salahul jasadu kullu wa isa fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Am na ci jëmmi doomu aadama lumb woo xam ne bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo lépp yàqu. Mu ne looloo mooy ab xol. Kon xol mooy dynamo bi nga xam ne da nga koy jàppee comme moteur. Oto lu kees gi rafet rafet te amul moteur bu baax, defe naa aw yoonam mën naa bañ a gaaw. Kon xol bu baax mooy jëmmi force bi tax nit ki mën a wëy. Moo tax Yàlla sax nee na bis penc xol bu set rek laa fa soxla. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salimin. Kon xol mooy defaru, moo ne ci jëmm nit, jëmmam mën naa jag ne ki oto mën naa kees ga mën naa lool dëgër lool, waaye amul moteur bu baax. Oto it mën naa nuru lu saggan ci ak yàqu, waaye mën naa am moteur bu dëgër, kon dana ko jural sori mën a demam. Loolu mooy gëm Yàlla gu leer, xol bu set. Moo tax mu ñaan boroomam, Yàlla yow mi nga xam ne yaay aji soppi xol yi, peuple yëpp, nit ñëpp ñooy jikko, maanaam bu jikko ju baax mooy tax adduna mën a dox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónni loolu la ko yónni woon, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla dafa ma yónni ngir ma mottali jikko yu baax. Jikko ju baax mooy diine, mooy diine. Nit bu fekkee ne jikkoom baaxul, diineem du mat. Moo tax ci mufassiru yi ku jox Mujaahid bi muy tekki wa innaka la ala xuluqin azim, mooy bi Yàlla tagg yonent bi ne ko nekk na ci jikko ju sell, mu ne ay ala diinin azim, mooy diine ju mat. Kon bu diine matul jikko mënta mat, waaye bu jikko matul diine mënta mat. Kon jikko ju rafet mooy diine ju mat, diine ju mat mooy jikko ju rafet. Boo seetloo sax mboolem jaamu Yàlla yi suñu borom digle, jaamu gu nekk la cay jeexintal ba jikko ju rafet lay jur. Bu la digalee sala julli, lan la wax? Inna salaat tanha anil fahsha'i wal munkar, day tee def lu ñaaw. Kon jikko ju rafet la. Bu nee la koor la, la'allakum tattaquun, kon day tax nga ragal Yàlla. Bu dee aj Makka kasaalika, bu dee zakkaat nga xam dalay laabal nangam, lu ci nekk rek suñ borom lu mu digle ci biir jëf yi, ibaadaat yi, la muy jur ci nit ki, loola moo tudd jikko ju rafet, ndax la jeexintal ba muy def ci yéen. Kon makaarimul axlaaq mooy jikko ju rafet, mooy li mat. Moo tax Sëñ Tuubaa ñaan wa hab lanaa makaarimal axlaaq, nag ñu may jikko ju rafet maa tahaabubin bila shiqaaq, ñu bëggante ci lu dul ñuy foñante di bañante. Jikko ju rafet mooy waral tey xam ngeen ne fi adduna bi toll, fi jamono bi toll, fi réew mi toll, ni nit ñi mel, da ngay mel ni da ngay wax ne jikko ju rafet day réer, day wàññiku. Ndax bu nit amul kersa jikko ju rafet la, bu nit amul teggin jikko anamu, bu nit amul ak muñ, amul kersa, amul lu muy ragal, kon lan la loolu di jur? Moo tax jikko ju rafet Sëñ Tuubaa insisté ci ba noppi ñaan. Kon ku ko am, am nga lépp. Dañuy wax ne jikko ju rafet mooy diine. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kii gën a diis ci balance yi ëllëg yow man xiyaam, bu ñu tegee balance yi di peese, kii gën a diis le mooy ki gën a rafet jikko. Kon jikko ju rafet mooy li jiitu ci bépp doxin boo xam ne doomu aadama mën na koy doxe wala mu sàlloo ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñaan yow Yàlla na nga nu may makaarimul axlaaq maa tahabubin, waaye ñu bëggante nag bila shiqaq. Dafa jot. Te kon bokk na ci li sëriñ bi bëgg taalibe bi mel nii. Waaye it nga def suñuy xol kon ñu soppante te duñ xëccoo. Waaye waj'al saxiirana yuwaqirul kabir, na nga def ndaw ñi ñu waggar mag ñi. Waaye it waj'al kabirana yu'inu lis saxiir, mag ñi nañ dimbale ndaw ñi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dul màggal magum jullit bokkoo ci man. Ndaw it mag da koy yërëm, mooy lan? Da koy laabiire, da koy laabiire, mooy wax ko li mu war a jaar ak fi mu war a mooy tandi ko. Loolu kon bokk na ci li sëriñ bi bëgg it taalibe bi mel ni mooy nga wormaal mag. Gis nga Sëñ Tuuba boo demee ci xasidaam googu wala téereem boobu tudd Nahj Qadaa al Hajj, nga xam ne Nahj mag ñee sàkk woon ci moom mu defal leen dénk boo xam ne day làmboo ay teggin. Nu ñuy jàngalee teggin rek, ni ngay tooge bu la mag yónnee, ni ngay lekke, ni ngay tooge ci biiru nit, lépp Sëñ Tuubaa da koo jàngale. Ni ngay waxee ba ku la féete kaw ay at mu tere la nga toog ak moom ci kaw. Bu la yónnee wala nga dégg mu am yitte, Sëñ Tuubaa nee na demal nga doxal ko ko, te bu ci sàkku dara, bu ci teg benn intérêt, da nga koy def rek ngir war te Yàlla tax. Loolu lépp sëñ bi da koo jàngal ci nit ki mu mën koo dégg. Na nga def suñuy xol mu doon benn, wajal qulubana ala tawaddudi bila tanazuin wala taxaazudi. Suñuy xol dëppoo nekk benn ci lu duñu xëccoo. Xam nga xëccoo moom alxuraan a jëkk a wax la muy wàññi. Wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhabu riixakum. Bu leen xëccoo, boo leen xëccoo lu mu leen di jur, fa tafshalu, da ngeen di échec. Waaye du yem ci échec, wa tadhabu riixakum, du leen am kattan, seen force lay jeex. Ndax booloo mooy doole. Kon luy waral bennoo loolu it sëñ bi da koo jàngale, ndax nee na boo leen tàggoo rek da ngeen di néew doole. Mu ne kon lu dul xëccoo bila tanazuin wala taxasudi wala kañaan, kañaanante. Xam ngeen ne iñaan bokk na ci jikko yi gën a metti, ndax iñaan moom dañuy wax ne ki iñaan sax du jariñoo njariñul kim jariñ kim jamonoonteel. Loolu ko Sëñ Tuubaa waxee, nga xam ne isil xasud laysa santifaa bi fadli man xaasara bittibaa. Boo iñaanee ki nga jamonoonteel sax doo jariñoo njariñ lim làmbool. Te moo tax ñu ne ku iñaan du doon ab sang. Innal xasuuda laa yasudul jiila. Bu nit iñaanee, Imaamul Ghazali nee na li tax kiñaan baaxul mooy duutu yàgg ki nga iñaane, yàgg Yàlla, yàgg Yàlla, ndax ataxsuduna maa aataakum Allaahu min fadli. Suñ borom ne ndax da ngeen di iñaane nit ñi ci li ma leen andil, kon Yàlla noppi na ci loolu. Li ñuy wax ne Yàlla noppi na. Kon jikko la joo xam ne sëriñ bi dañu koy tere. Wala taxasumin, wala ñuy xuloo, nga xam ne werante, wala ñuy foñante, wala ñuy bañante, wala ñuy dawante. Bu yooyu yëpp amul nag, lu mu ñuy jural atana si la muslimina xaashiin wa muminina muxlisina salihin. Dañuy daal di nekk nag ay gëm, way gëm yu sell, nekk ay dëgg-dëgg yi ay jullit. Mu bokk ci it sëriñ bi ni mu bëgg it ba tey taalibe bi mel ni mooy mu bëgg ab sëriñam. Kunu muhibbina li wajhi la shaykhan yaqudukum anil manaahi. Sëriñ Tuubaa nee na bépp sëriñ boo xam ne da leen di womma di leen jëmee ci lu dul tere Yàlla yi, na ngeen ko bëgg. Kon tànnut ne diw sàngam na ngeen ko bëgg wala nangam, waaye ku leen di digal lu leen di tax a jëm ci Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen ko bëgg. Kon murit bi dafa war a xam ne kon sëñ bi lay tàggat di la jëme ci Yàlla, waroo koo foñ, waroo koo bañ. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kon kunu muhibbina li wajhi llaahi shaykhan yaquudukum anil manaahi. Kon loolu bokk na ci sart yi teggin ab murit. Bokk na ci yooyu kon sëriñ bi di ko jàngale, mu wax melo yi nga xam ne moom la aji taalibe bi aju ci sëriñ bi war a mel, te moo di melokaanu murit, comportement bi mu war a am. Sëriñ bi tàmbalee ci wax ne wasful muridi tarkuhul irada bi wecc man yafalu ma arad. Melow murit mooy bàyyi sag na mel jënde ko na melu Yàlla, ndax idil muridu laa yuridu abada xayra rahmani lay su xasada. Ab taalibe moom fu mën a jëm ngërëmul Yàlla rek lay sàkku. Nga xam ne ngërëmul Yàlla loolu nit ki di sàkku nag mooy tax muy sàkku bëggug Yàlla. Kon moo jiitu ci melokaan wi murid bi di mel. Mu ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayru awla. Képp ku bëggul lu mooy ab sagam, nee na dana am li muy wut, dana am li muy wut. Mu ne nag faslu ala yaddi rabbi murabbi naas yaqulu ilahi bi nawaasih. Loolu it mi ngi lay tànnal catégorie wala façon sëriñ bi nga war a àndal.
Mooy digalu la rek ko woote nga topp ko, waaye dane képp kuy tegtale ci yoonu Yàlla na nga ko topp. Xam nga ab sëriñ mooy ku dul juuyoo ak yonent bi alayhi salaatu salaam, fa cheikh laa yuxaalifu mu shafaa, loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale. Te ab sëriñ day boole sharia kon ak xaqiqa, mooy li Sëriñ Tuubaa ne moom la yeesal, mooy da ngay boole tasawuf boole fiq. Doo nekk faqih rek te doo nekk suufi, da ngay boole ñaar yooyu. Ndax Sëriñ Tuubaa ne ki mat a topp mooy ki boole ñaar yooyu. Ndax benn bu njëkk bi, bu fekkee da ngaa nekk faqih rek, wa man tafaqaha bila tasawufin faqad tafassaqa. Boo nekkee faqih dégg fiq rek, xam ak tey fiq yi kese, te pratique woo tasawuf te mooy ihsaan, da ngay daal di nekk fasiq ans. Waaye wa man tasawafa bila tafahuqin faqad tazandaqa. As-sindiq mooy koo xam ne mooy hypocrite, nga xam ne mooy feeñal ak njullit ci kaw waaye ci biir du leer. Loolu sëñ Bay Jaxate wax ne naafiq baaxul, na mu mel bokkul ak na mu mel, ayam wa day ne ca biir, yiwa moo nekk ca kaw. Nga xam ne da lay woon rek ci kaw comportement bi wane ne jag na, waaye fekk biir ga moom day mel na neen. Mu ne kon na nga fexe ba xam ci ki ngay àndal ki muy doon. Mu ne lu tax ma digal la loolu? Fa man taallaqa bi waasilin wasal, fa man taallaqa bi aksin fasal. Képp ku jokk ci ku yegg faaw nga yegg, waaye ku jekk ci jokk ci ku dox ku yeggul doo yegg. Kon sëriñ bu yegg mooy yeggale. Li problème bi nag ñu bari li ñuy jaawale mooy as-sayqu taalim wa sayqu tarbiya wa tarqiya. Sëriñ buy jàngale dañ koy jaawale léegi-léegi ak sëriñ buy yar ruux, sëriñ buy tàggat nit yóbbu ko ci boromam. Misaal, sayxu tarbiya ak sayxu taalim ak sayxu tarqiya seen différence mooy jëmmi sayxu taalim muy sëriñ biy jàngale mooy ab ustaas bu mel ne Gana Messere, mën naa dégg ay hadis benn sax, mën naa bañ a xam mustalahaat yi, mën naa fexe mus aslëf ci fiq dégg ko, xam yenn atte yi, toog di dajji nag. Kenn warut a topp kenn, kenn warut a nangam nangam nangam. Bul jàppee ne kooku ab sëriñ la, kooku ba tey sayxu taalim la, kuy jàngale la rek, joxe message moo ko war. Te pourtant moom mën na laa jàngal ba nga jub te moom du jub. Ndax nit mën na laa jàngal code de la route ba nga mën a dawal am permis te moom du am wata, te teewul mu doon lam doon ingénieur bi daf lay bindal nga am plan, mu def R+4, nga wuti entrepreneur ñëw tabax ko, te ki ko bind ak ki ko tabax amu ko. Kon moom mën naa defar plan mais mënu ko am. Kon bokkul ki mën a jàngale, bokkul ki mën a defar nit ba mu yegg ci Yàlla. Loolu la gaa ñi jaawale nag. Boo gisee oustaz bu beru fee di dajji wala am sëq sikki mu ne fee di dajji, ñu ne ah ndax suñ sëriñ si liñ nekk wóor na de, suñ sëriñ si liñ nekk wóor, ndax ñoom bu dee sayqu tarqiya la, waxuma la ngeen jaxasoo, waaye njëlbeen ru'yatuhu tazidu fil amal, xitaabuhu tanmir lil xaal, muxaalitu musiratu lil anwaar fi bisatil kamal. Am na ko boo bokkee moom jataay képp boo jógee baax, boo ne ko jàkk baax, boo ko liggéeyalee baax, boo ko siyaaree baax. Kon bokkul ak kii naan nangam. Yooyu nag la ñuy jaawale léegi-léegi, bëgg a wuutu palaasu sëriñ si tax ñuy daj. Déedéet, fekk na kon boo fekkee ku egg nga jokk ci moom, faaw nga egg. Loolu ab sëriñ di mel, sëriñ bi jàngale ko kon wax melo woowu mooy kon faaw nga fekk ko yegg nga jokk ci moom. Boo ko amee nag, fa xëy suma amarakal murabbi famtasil amr tasil li rabbi. Boo amee sëriñ bu mel noonu nag, bu la digalee na nga def, lu mu lay jural tasil li rabbi, da nga egg ci Yàlla. Kon ndigal li la sëriñ bi digal, la Sëñ Tuubaa waxoon ca gànnaar, dafa am ci mag ñi ko Sëñ Tuubaa féetale woon na ko del jàng alxuraan te di ko bind. Mu ne ci njàng meeg bind bi ba yàgg am ko fekk ci mag ñi fi mu toog na ko jógal dem ca liggéey ba te bàyyi sa mbind mi sa njàng mi. Ba ko sëriñ bi gisee ca lool na ko ana la ma la santoon, daal na ko fii du béréb bub jàng, du béréb bub liggéey, béréb bub ndigal la. Kenn ku ne la lay jëriñ mi ngi ci la ma lay digal. Kon du béréb boo xam ne yaay tànnal sa bopp, waaye liñ la digal loola moo lay jëriñ. Kon du béréb bub jàng, du béréb bub liggéey, béréb bub ndigal la. Ndax nit ki sayxu tarbiye bi, sayxu tarqiya bi mooy xam li baax ci nit ki. Faaw mu xam bakkanu nit ki, lim attan, lim ko war a teg. Gis nga Sëñ Tuubaa Ci biir kër sëñ Touba da nga fi gis bu njëkk dañuy wax ne diw ku war a ëw nu muy tudd ab uude. Sëñ Touba defarloo na ay dàll ñu sant Mbàkke, defarloo na jaafura ñoo xam ne bu ñuy wax baatu tudd géer wala nangam ay géer la ñuy doon. Sëñ Touba defarloo leen ay jaafura, ñenn ñi mu defarloo leen ay dàll. Sëñ Modou Mamoun taaw maam Cheikh Anta Darou Salaam, sëñ Touba defarloo na ko ay dàll, kon awloo na ko, defarloo ay jaafura sëñ Modou Massamba Diop Samb mi nekk taaw sëñ Massamba Diop Samb. Fekk ñoo xam ne baatu ay ñeeño la ñuy jëfandikoo, sëñ Touba bind loo leen ay kaamil, ñooñu bind 40 kaamil. Kon loolu mooy mën a defar, mooy fekk koo xam ne dañ naan lii la sëñ bi def loo ko lii, fekk koo xam ne loolu nag mooy ci ki xam bakkan bii muy tàggat lan la attan. Mi ngi mel ni ko amee sukkar ñëw ci yow nga consulter ko, xool ko, xool dugal deretam, xool ci laboratoire bi, mu génneel la ne am na sukkar ba noppi nga dolli loo ko sukkar. Kon da ngaa xamul li ngay faje, waaye ki mën a defar nag day xam loolu. Moo waral sëñ Tuubaa ñii mu doon leen bindloo alquran, ñii mu di leen liggéeyloo. Gis ngeen ci mag ñi ñoo xam ne root la ñuy féetewoo, am na ñoo xam ne taxan. Gis am na ku ñuy wax Banda Sow, Banda Sow ku bari doole la ci batin, mais sayiram da koo nëbb. Banda moomu Cheikh Ibrahima Fall mas na koo gis, daan na Banda mi ana fan la laqatu woon, ndax tànk bu mu yëkkati rek bal tàkk ci aras. Mu ne ko loolu liggéeyal sëñ Bamba ba am lii, mu ne ko xanaa buub mbeddi Touba ak root. Mu ne ko bu ma yëgoon man Ibra Fall di root di buub. Te gis nga Cheikh Ibra Fall ak cëram ni mu rëyee, waaye fi Banda jaar moom mooy root ak duy ak bale, buub lay def ak root ba doon kim doon. Nga xam ne même bi ko sëñ bi bëggee seexal sax dana ko moom ak seex bëgguma ko. Mooy bi ko sëñ bi waxee na ko loo bëgg, mu wax ko baatu seex, gis nga dem di accam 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 daal di jóg daw dugg àll bi. Nga xam ne ku ponkale woon koo xam ne Cheikh Ibra Fall bàyyi woon na ko xel ngir xamoon dayo bi mu amoon. Kon gis nga sëñ bi ñi mu doon tàggat kenn ku nekk lam lay féetaloo. Ñii ay ministère lañ doon ma ne sëñ Mbacké Diouf mag ñooñu nga xam ne lu yëngu ci biir kër sëñ bi ñooñoo koy yore. Ñii ñoo yore daajum xasaayid yi, ñii ñoo yor bind bi, ñii ñoo yor sot xalima yi, ñii ñoo yor defar daaji. Lenn lu ci nekk sëñ Tuubaa ku installé woon la, ku organisé wu la. Moo tax boo déggee ñu naan murit amul programme, loolu aw xas la. Murit rek am programme. Mais nit ñi dañ lay woon ne la 10 heures nga ñëw ñu yóbbu la 23 heures 0 heure naan murit amul programme. Déedéet, xam nga ne murit amul programme moom nit a koy wax, waaye du lu sëñ Tuubaa def. Sëñ Tuubaa moom moo ëpp ñëpp programme, ëpp ñëpp installation. Ndax juróom-ñaari at nga ne ko ci loxoy tubaab bi te dara yëqu dara réerul, boo inséré wutoon installé aw nit teg leen kenn ku ne la mu war a nekk mu nekk ci, kon sa mbir mën naa jeex. Kon sëñ Tuubaa moom ci orgo fi ne sëñ Tuubaa bu dee bi dee njaareem, kees yi njaareem yooyu li muy bari bari, genn kees gu sëñ Tuubaa mas a dugg soxla ca kees ga ca des amut. Fi ne kees gu sëñ Tuubaa war a dugg day ñëw fekk fa muqraas gi, fekk fa warga wa, fekk fa xalima, fekk fa daa, fekk fa yépp, nga xam ne saatu si muy sote, nga xam ne kees gu sëñ Tuubaa dugg rek bu fa toogee ba muy génnaat du soxla ca kees ga ca des. Nga xam ne loolu organisation la. Léegi-léegi it mooy transférel boppam bagage yi moom sëñ bi. Léegi-léegi mu dindi kaala gi gàcc ko ci mbagg mi. Am na façon yi Baay Faal yi di def léegi, mooy jël sa kaala gàcc ci mbagg mi. Sëñ Tuubaa daana ko def, dindi kaala gi gàcc ko ci mbagg mi, di bàggante, di roñal boppam téere yi, di bàggante, di teg ci gaal yi, di teg ci gaal yi, daana ko defal boppam. Loolu kon ku waajaloon boppam la moom sëriñ bi ci organisation. Te ni muy binde ci nga koy xam kuréel yi war a daaj, daaj yi war a daaj, ni ñu ko war a doxee, lépp sëñ Tuubaa da koo organisé woon. Ni muy recevoir naar yi, borom xam-xam yi, kenn ku nekk boo ñëwee ñii laaj si, ñii ñëw di andi addiye, lu ci nekk rek sëñ Tuubaa da koo installé woon. Moo waral bëkk néeg yi niñ baree woon, kenn ku nekk programme bi nga amee woon. Kon sëñ bi léppam da ko teg ci yoonu woo xam ne wu baax la, wu nit ki mën a jaar. Moo tax mu ne la kon ndigal mooy jariñ ab taalibe, du looy tànnal sa bopp. Xam nga yoon wi murit du yoonu nii laa koy yëgee, nii laa koy dunde. Xam nga léegi la nga gis ko def benn vidéo na sama gëm-gëm nag laay wax. Est-ce que yow sa gëm-gëm a tax yow, est-ce que yow lañ topp? Diine du sama gëm-gëm laa waxe. Diine dafa am ay principe, yoonu murit it am ay principe. Nii laa ko gëmee, nii laa ko déggee, ak man fii laay dox, fii moo ma arrangé. Loolu est-ce que fi ngay dox moo jëm dëkk ba? Est-ce que fi ngay dox mooy yoon wa? Da ngaa war ne fi sëñ bi bëgg ko fi dox, fii lay dox, fi sëñ bi dox. Ndax wasnul ixtifaali asaaril qadimi dalala, koo dégg mu ne bëgg naa sëñ Tuuba te fi sëñ bi aw du fa aw, boppam ca la ne, waaye newul ci sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba moom lu leer la jàngal ni waaw. Loolu nag dafa am benn cat bu ci am, mooy sama classe gi yëpp dañoo gaaw a ferantulaay. Mooy la Cheikh Ibrahima Fall waxoon, di root feesala goo, di tàng di tuur fooy jëlem ndox.
Root feesalagoo di tàng di tuur fooy jëlem ndox, te ndaw dafa nekk ci danger. Fekk amagoo 70 ans, amagoo nangam rek, yaa ngi ci danger, dara weesu. Te yëfi Sëñ Tuubaa du ay caaxaan, yëfi Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan. Mosoo dégg jenn doomi Sëñ Tuubaa wala mel na mag mu sëriñ bu doon loolu, mag ñi ku ci Sëñ Tuubaa gërëm sa doom lu ñu ci wuti. Maam Thierno borom daaru, sëñ bi bi mu ko gërëmee, ana sëñ Modou Awa Balla daa dem, ana Cheikh Awa Balla, ana sëñ Abibu, sëñ Modou Abib, Cheikh Ibrahima Fall, ana sëñ Modou Moussa Fall, ana sëñ Fallou Fall, ana sëñ Mortala Fall, ana ñu Cheikh Issa Diène ba ko sëñ Tuubaa gërëmee, ana sëñ Baara Diène, ana nangam nangam. Li muy tegtale mooy kenn ku ci nekk fa nga roote ndaa loolu ngay joxeñ sa njaboot ñu dellu ca roote ca. Sëñ Tuubaa ju nekkit boo xoolee sëñ Fallu, xoolee cër bi mu am, sëñ Saliou mi ñu fàttaliku cër bi ñu am, mais defe naa pour nga dégg benn doomu sëñ Tuubaa bu génne ci gémmiñam na sama baay sëñ Tuubaa, sama baay sëñ Tuubaa. Dañoo jaay liñ bokk ak Serigne Touba muy ak njureel, jënde ko ak taalibe. Kenn ku ne lay yitteem mooy lu mu liggéeyal Serigne Touba. Kenn ku ne fexe nga ba tàmbalee ko ci bi fi sëñ bi nekk, ñu nekk doo fekk Serigne Touba. Doomi sëñ Touba ju nekk ñaata kaamil la bind? Cheikh Modou Moussa bind na lu mat 40 kaamil, sëñ Fallu bind na lu mat 28 kaamil, sëñ Baara bind na lu mat nangami kaamil. Doomi sëñ Touba yi dañuy bind kaamil ba noppi boole ko joxe addiye. Bi sëñ Touba santaane jumaa ji kenn mënu leen ci nangoo jëf gor ay àll ba fi sëñ bi noppee nekkit ñu sanc ay dëkk. Tundoo di ci xusnal ma ab ci jamonoy sëñ Touba la, Ndindi ci jamonoy sëñ Touba la, waaye yeneen dëkk yëpp bi koy sanc mooy liggéeyal Serigne Touba taxoon sanc. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee Touba Belel ak Bukkeek fu nekk fukki bukki barga dëkk yëpp ñu sanc ko. Boo jóg yëmut ca loola ca dëkk yooyu ñuy sanc, waaye boo ñëwee ci Serigne Saliou Mbacké mi tey ñaata dëkk avant muy sanc Xelkoom, nga xam ne booba nekk na Serigne Touba jataay yooyu fu ci nekk xoolal béréb ya na mel ak liggéey bi na mel. Kon li ngay gis mooy liy maye dara ci Serigne Touba mooy jëf. Ay wax kenn du ko wottee béréb boobu jëf. Te sëñ Touba sëñ Muntaxa atte na ko, sëñ Muntaxa nee na Serigne Bassiroo ko wax ne sëñ Touba moo ko wax ne ko, mu ne ko sëñ Touba ko am fulla la, foo ko toll rek wala noo ko def rek mu def la, noo ko def mu def la. Ay pexe mayut nit ngay da ngay jëm ci buur nga ne tey maa ngi seeti président communauté rurale wala nangam ku ma defal dara ngir ma mën a. Sëñ Touba kenn mënu koo jàpp, kenn mënu koo fas, kenn mënu koo baab, kenn mënu koo wér, kenn mënu koo dóor. Pexe mënta jëm ci sëñ Touba. Ila siwaaye duruka cheytaan ma lahum alayya min sultaan. Pexe buur ak saytaane ku yàq mënta jëm ci sëñ Touba. Sëñ Touba jub ak leer moo ci jëriñ nit. Moo tax benn nattukaay ngay am, koo dégg mu ne maa ngi ci sëñ Touba. Te 2021 jii 2022 jii gën ko naqari ci boppam ak doxinam ak Serigne Touba am na lu muy seet. Waxuma nag saayir, waxuma saayir. Sëñ Touba mu tànk ginnaaw ndax darajati taxalu wala sa tan xafit wa man naxaa minal wara xaf di xafit. Sëñ Touba moom bu dëggoo ci yow, ndax mag ñii mu seexaloon, ndax da nga cee dégg ku seexam wàññiku, ndax da nga dégg ñu naan ancien seex wala diw mas naa seex, seex ga dañ na déedéet. Bu dee njenne la, bu dee mbakke la, bu dee faal la, bu dee nangam la, lu fa sëñ Touba def ku mujj judd ca kër ga bu fa desee di seex di caat wala muy nangam it, barkeb mbooloo ma kër ga dana ko topp di way. Loolu mooy barakati waasi'atun wa baqiya baqa umur ku hibati safiya. Kon sëñ Touba lu wóor, lu wóor, lu wóor, booy wër lu wóor mooy Serigne Touba. Moo tax sëriñ bi nag bañ ndaw ñi trompé wu, mu karkaral leen teg leen ci yoon woowu na kon bu la sëriñ bi digalee na nga def. Kon bul déglu ki naan nit wërta topp kenn, koo ko dégg mu koy wax am na kum topp. Koo dégg mu naan kenn wërta topp kenn am na kum topp, kenn wërta gëm kenn am na kum gëm, ndax téere kam jàng ba gëm ko kooka la gëm. Te wallahi amul ku bindu téere baa nga am xam-xam ba seen sëñ Touba ci jub, ci ragal yàlla, ci sell. Ku dul Sëriñ Touba sa mbind buñ ko indee mën nañ ko corriger, waaye mais loo mënul ci alxuraan mënoo ko ci mbindum sëñ Touba. Katabtu wa kulli faraqa danba wa shirka wa xablu sana rabbi lazi bi'atuhu tarka. Te ba tey jii nii ñiy gëstu xam-xam xam nañ ne léegi-léeg nga gis koo xam ne niveau bi mu doon waxee sax yow da nga koy xeeb, dégg ni mu dox da nga koy xeeb. Loolu moo indi lan moo indi wuute yi, ñaata riwaay moo am ci njànginu alxuraan, ñaata nangam moo am ci aw dégg it, moo waral tey ñu naan sixatu sanad ak daif ak nangam ak nangam, mustalahaat hadis lu ko indi. Léegi-léeg ñu ne indi hadis bi ñëw na ñu ne nangam, hadis bi ñëw na ñu ne nangam. Ah, même borom xam-xam yi li ñuy wax lépp bu ko Sëñ Tuubaa di tudd da koy côté fi ne ba ci lii lëmbe réew mi ñuy tudd ay ñaari tur yi nangam nangam nangam, yooyu yëpp ba Sëñ Tuubaa di wax ci liwaat kañ la ba muy tudd bakkaar yi boole na ko ci lu mu mën a doon, fekk na Sëñ Tuubaa wax ko ci waxin wu wóor woo xam ne kenn mësu ko caa waxe.
Te Sëñ Tuubaa moom buy bind day wax ne am naa yaqiin, yaqiin du nekk ci shakku de. Katabtu wa kulli faraqa danba wa shirka, mooy bind naa sama lépp tàggoon ak bakkaar ak bokkaale Yàlla. Lim bind it bu dee ci tawxiid ngay wax, wéetal Yàlla, kenn mënta jot Sëriñ Tuubaa ci tawxiid. Xam nga nit mën na laa jàngal tawxiid, waaye sëñ bi moom bu la jàngalee tawxiid it na muy jëfee tawxiid doo ko ci jot. Muy wéetal Yàlla. Shahidu bi anna Allaha Rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Yàlla rek ay buur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi dëgg. Te loolu nit mën na koo wax ci biir ay média, te bu laajee bakkan mu dellu ginnaaw. Sëñ Tuubaa nag fu ma mën a nekk danaa jaamu Yàlla la wax. Bu ñuy nettali histoire am, wéet ak wéetali ko moo yem ci Serigne Touba waxtu wu nekk taxawaay bu rëy boobu la yem. Moo tax mu tegtal la nag yow Serigne bi nga am na nga ko jàpp. Loolu nag déviation yi moo bari, mooy ñi bañ ko topp ab Serigne, te ñoom li ñuy dégager la ñuy encaisser. Ku sañoon am mbooloo, mais amuñuy tool. Fi ne ñiy coow ci diini ji fii di ngar-ngari, rombuñu seen xutba yu kaay ya nekk rek, seen minbar ba rombuñu ko, wala écran bi ñu leen di jël ñuy wax, mais defaruñ kenn. Dugal àll bi, mag ñi ana tool yi, ana dëkk yi, ana Alxuraan. Sëñ Touba 1927 bi ñu fiy jógee ci Zahir, jenn jumaa la bàyyi ci kaw suuf, muy jumaay Njaaréem jooju mu waxoon misbaahu ahlu sama wa najaatu ahlul ard, mooy texe waa suuf, mais mooy lamp waa asamaan. Touba tey jii, bisu tey bi, 141 jumaa julli na ajuma. Jëmmi Touba 141 jumaa, recensement bi ma Muxaddamatul Xidma mujjee jox, 100 jumaa la ak 41 yi noppi, waxuma yi noppi te julleegun ko ak yi ubbeegun, waaye ajjumay tey jii rek 141 ñoo julli ajjuma. Moo tax ba Sëñ Tuubaa ne barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat, barkeb lislaam dëgmal na ma, ku ma bañ ci nit ñi am gàcce, loolu leer na. Te mag mu gërëm mu nekk jumaam, boo demee pencum sëñ Balla Coro nga fee, boo demee jàll fii njenne Cheikh Issa Diène nga wéyal, fu mu mën a doon ku mu gërëm soororo ya jolli. Kon Sëñ Tuubaa barkeb lislaam dëgmal na ko. Kon loolu la nit ki di dégg ci lislaam. Lislaam du waxi kese rek, du waxi kese. Kon barke bi lislaam boobu te moo daan wutal boppam ay bant di ko yett di bëgg jàkk. Maa yomba 5 at yi fi Serigne Touba def, ba mu bëggee jàkk moo demal boppam ci àll ba gor ay bant, gàddu ko ñëw defar ko ba jekk-jekkal ay bantam ba mu jekk, mu bëgg a julli, tubaab yi ñëw buddi bant yi sànni na ko fii jàkk xew ba noppi tur fa ndox. Keroog la Sëñ Tuubaa taalif xasida raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa aghnani akrim bihi rabba. Ba mu agsi ci masjidi rahba la ko Yàlla woon jumaay Njaareem, makati jumaay Njaareem ak jumaay Tuubaa, na ko may naa la jumaa ci Tuubaa, may la jumaa ci Njaareem. Loolu andi saaxali xayri la fii ma yomba ma saa xal bi wa alal jadba, mooy sorori jolli. Kon Yàlla fay na Sëriñ Tuubaa ci jëf jooju. Wasali li qat an jazaula muxalladan bi qadri zatillah, payu Yàlla gi agsi na ci man ba noppi toll ni Yàlla toll. Kon l'islam mooy barke bii di ñëw dañ koy jëf. Sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Baara Jenn radiyallahu taala anhu, nee na ko woon barke ñett la: bi nga sàcc, bi nga àbb, bi nga liggéey. Ne ko bi nga sàcc des na la dab, duma la nungu. Bi nga àbb bu borom soxlaa nga ñàkk, bi nga liggéey yaag moom bàjjen. Kon barke ku ko bëgg da ngay jëf. Loolu mooy jëf ju wóor ju lay may li ngay wut. Waaw, jëf ju wóor moo lay may melokaan. Moo taxoon mag ñi luñ bëgg lu ne dañ koy wut ci doxin wu mën a doon. Dañuy jaay liñ bëggoon lépp ci àdduna jënde ko sàkku ngërëm. Moo tax ak taalibe kon du ay waxi kese rek ak i këlkin, waaye ak taalibe ay jëf la. Ay taalibe pas-pas la, mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Waaye noonee mu lay digale ngay def nag, mu ne faxi suma amarakoon mu rabbi fam tasil amr tasir li rabbi, fu mu la digalee na nga ko def, waaye fu mu la teree it na nga ko bàyyi. Fu mu la digalee defal, waaye fu mu la teree na nga bàyyi. Kon ba tey sëriñ bi day wéyal ci di la digal yow taalibe bi, wa suma nahaaka an shay'in fala tammil lahu wa an la taxbala. Bu la digalee defal, bu la teree it bàyyi. Mu ne lu tax bu la digalee defal, bu la teree bàyyi? Idil murabbi laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al malik. Sëñ bi moom li muy bëgg ci taalibe bi mooy mu mucc, mucc ba noppi egg. Kon ki bëgg nga mucc, bëgg nga yegg, Mu jaar ci yoon wi ba xam ko, xam li fi nekk ci ay fakkasal, xam li fi nekk ci ay ndëgg sërëx, bu la moytandiku loo faaw nga war a moytandiku. Waaye fa man ala ghayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Ku la tegtal lu dul Yàlla nag na nga ko daw, ku la tegtal lu dul Yàlla na nga ko daw. Kon defe naa kii déglu te bëgg a xam dëgg-dëgg xam na ne Sëñ Tuubaa moom yoon wu leer la tëral. Wax naa ko barki démb, ñii di attaqué yoon wi, li tax ñu ne duñ leen may jàmm di leen attaqué, xam nañ ne ba àdduna tukki virgule mënuñu ko ci yoonu Sëñ Tuubaa, virgule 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 mënuñu ko. Bu ñu àndoon ak seen maam yaag seen baay yaag seen mbokk yi jotoon a dee yépp, ñu sulli leen, jox leen média yeeg internet beeg, jox leen connexion play wifi yu dul jeex, ñuy ŋàññi yoonu Sëñ Tuubaa, mënuñu koo gàkkal, mënuñu ci dara. Wa salim min al afati jumlatiha. Sëñ Tuubaa mucc na ci mboolem nëx-nëx yi ak tâche yi. Te yoonam yi ba mu koy taxawal moom donga, ba mu koy combattre moom donga, ba mu awee fii di liggéey mel noonu Sëñ Tuubaa képp, 8 at yu manqué ay weer mu nekk ak nasaraan bi, ñu di ko gas, di ko fetal, di ko fit, woon ko gouverneur. Gouverneur ba nii tiimul Sëñ Tuubaa, tubaab bi tiimul Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Nawel nee na sëñ Maxtaar Sylla nee na ko maa ànd ak moom, sëñ Moussa na ma demal woon ko ko. Booba sëñ bi fa mu nekk ñu ne woon ne fa la nekk pour ñu war koo waajal indi ko Touba. Bi tubaab bi ñëwee ba jub fi Sëñ Tuubaa nekk daa fakkasalu, nee na bi mu daanoo ba jóg dana merci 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 merci, nee na ba nii gisul Sëñ Tuubaa. Te li sëñ kon loolu sëñ bi ko fàggul boppam. Te lañ doon bañ mooy Sëñ Tuubaa di ñëw Touba, Sëñ Tuubaa ñëw na Touba, titre foncier Touba, njaboot gi taxawee. Kon ba léegi pexe yi lu mu bari bari mënuñoo gàllankoor ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon liggéey bi ko waroon bépp ci digganteem ak boroomam taxawee na ko, jëf ji ko waroon jëpp ci digganteem ak boroomam taxawee na ko. Moo tax taalibe bi bu ñu xoolee ca mag ña rek xam ne mag ña ñoo nekkoon ci lu wóor, ñoo nekkoon ci lu dëgg, ñoo nekkoon ci lu dëgër. Nañ roy mag ña, nañ ca roy, bañ a dellu ginnaaw, bañ a yokkat, bañ a faale lenn. Serigne Saliou mii fi mujj ci doomi Serigne Touba yi, nga xam ne moo mujj ci doomi Serigne Touba yi. Boo duggee àllu Xelkom bi rek di biig, xaw ma barki biig lañ demoon, fan yëpp maa ngi da ngay ñëw ba Xelkom daw ay 30 nangam kilomètres, fan yëpp maa ngi ci àll bi ci côté yooyu. Waaye da ngay xam njàmbaaru Serigne Saliou, waxuma la jëmmi baatin bi, waaye dëkk yi waroon jaaga googu bokk ci yëpp, nga xam ne demoon ci dëkk ni mu jafee rek bi Sëñ Saliou installé ci biir Xelkom, xoola yoon yi ni mu jàppandikee, nga xam ne foo bëgg a jaar ni mu jàppandikoo. Benn daara ju nekk ak moroom jëf 10 kilomètres yi ak juróom, boo duggee ci àll bi seen lamp yi ni muy takkee day mel ni tey ñu wàcce la Madrid, nga xam ne mooy capitalu Espagne, nga taxaw xool booy gis ni wala nga ne ci avion tey boo tiimee réew mi da ngay séene fu nekk na muy takkee. Boo dugg ci Xelkom seen fu ne na mel di takk, mu defa liggéey te Yàlla tax, dafa defar aw nit nga xam ne li mu yar ci nit yeggale leen ci Yàlla suñu borom, kenn mënta xam nu ñu toll. Ba noppi gën a dëddu ñëpp adduna, nga xam ne booy xool tey même ñi am xalaat ñi ñuy tuddee ay intellectuel, ki leen gën a gëlëmal mooy Sëñ Saliou. Ñi gën a nekk ay intellectuel, Sëñ Saliou daf leen a convaincre ci lan comportement am nag. Boo ñëwee gën a silwise, sol yére yi gën a xoy xoy, fekk ku mu gën laa nekk milliardaire, ba noppi doxalee sa diggante ak moom boromam, nga xam ne xaashin dalilun dakirun raakiun sayidun safaun saduqun fil maqalaati. Boo ne ko jàkk mu gën laa ragal Yàlla, egg ci Yàlla ci melo woo xam ne kenn du ko seen, nekk guide spirituel boo xam ne boo ko tegtaloo ci Yàlla egg ci Yàlla. Te boo leen toogee waxtaan nga xam ne xam-xam boo am ba di ko jaay, boo ñëwee mu ëppale la ko, raw la ci Yàlla, raw la ci àdduna, ëpp lay at, gën laa doon milliardaire, gën laa jege suñu borom, dajale lu yëpp, wane investissement boo xam ne tey ana ban nitu politique moo am daara ju toll ni xel ko. Ñii di xeex sëriñ see ko coow, da nga fee gisagun benn nit kuy yëngu ci àdduna ko am ay tool yu ñu lay bayal dafa yoo jur jox la na lay yaxam laa la laaj ngay liggéey di yóbbu te doo campagne kenn da nga loolu mbirum Yàlla, nit ñi dañu war a Dakar loolu. Kuy falu di folliku nag di am di ñàkk te nit ñi lay jox bokkul ak ki Yàlla di jox. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax koo xam ne sa pas-pas jënde nga ko ay caaxaan da nga ko rëccu. La tashari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu, fa sa yandamu. Léegi-léegi dikko na man du ma liggéeyal benn sëriñ, non man du ma dem ci tool yi kenn, mais ni ñuy jaayee ginaar yi pondos yi dañ koy luyee 2500 muy gardé nga wut ko campagne la bañ a liggéeyal sëñ ba noppi luyee sa bopp 500 rusu sol déguisement te sol leneen. Kon loolu ñàkk xam fi ngay teg sa tànk rek la ci ndaw. Boo bëggee nag am xayray daare ni yiw tey ak ëllëg, da ngay fexe ba sa pas-pas sa dëgër ci Sëñ Tuubaa dara du ko yàq. Loolu ku ko def rek fala bu dëgg mën a jariñu. Kon maa ngi Sant sëñ Ibrahima bu baax ni ma ko waxee woon. Boo gisee it ñu def yitte ci lii mooy xam na ne moom bis yi xat na ci man, jot amul. Waaw, incha allah. Xam na ne moom man awma jot, waaye pëstéefam bii mooy waral bu bis bi jotee lu ma jàpp ma bàyyi ko ñëw fi ba noppi door a dellu ci leneen. Bu ma doon ñëw fekk ko fi moom dong mu toog, danaa ñëw yëkkati kàddu yi ma war a yëkkati demaat. Daf ma ko won nag, du relation ay waxtaan, ndax bu doon loolu bu ma wooyee mënumaa ñëw dama naan ko baax na, wala ma gis ku ko gën a bari le fopp bëgg ma ñëw te du ma dem. Man dama bëgg a nekk nit ku am indépendance, moom sa bopp, maanaam dara dox ko. Man dama bëgg a doon ko am moom boppam, maanaam kenn du ma moom, kenn du ma nat. Ngor daal nga may won akuk taalibe ñu ànd ci, boo ma wonee leneen ma teg la ne. Waaye ku baax la, du ma ko waxal lu ma xamul, lu ma wunul. Man li ma woon rek laa sañ a wax. Sëñ Ibrahima mi lii rek positif la, ku baax la, ku yaru la, ku joxe ab cër la. Kon na nga xam ne lii ma def dama ci ànd ak fierté. Bu ma ñëwoon muy yow dong it ma ànd ak yow toog. Ñii fi ñëw it defe naa li nga ma woon nga leen woon, boo leen ko wuntoon duñ ñëw. Ay kilifa lañ, ay responsable lañ. Bari na jataay yoo xam ne mën nga leen caa bañ a gis, te at mu jot bu ñëwee ñu àndandoo yow liggéey bi. Kon la nga leen wonoon ba tax loolu am, lu mën a ñëw gën caa continuer di leen ko wax rek. Qualité quantité nag bokkul, ay bagage ak matériel bokkul. Nit mën naa baas mu fees dell te classe Gana Messere rek a ci nekk. Nit mën naa baas nit ñu néew ne fa, mais ay qualité, xam nga poti xotti pot, xotti pot ay bagage la, mais matériel bokkul ak xotti pot. Moo tax da ngay xàmmee qualité ak quantité. Bari gi moom nekk qualité gi. Ak Cheikh Ousmane mii nga xam ne 2003 la ñu Yàlla boole woon man ak moom ba léegi, sëñ Ousmane Kama mu jàpp nu ngir sëñ Touba. Tey jii ci àdduna bi am na fédération boo xam ne dem na 15 groupe yoo xam ne soppee Gana Messere la tudd. Du ma ca wax lépp, ci loxoom la nekk. Te groupe boobu soppe yooyu ni muy doxee, yooyu Gana Messere liggéey université ko Poroxaan gee maam jaara fi nekk ca parrainage nga xam ne dañuy jël ay maam jaara at mu jot dagg rosi joxeel leen parrainage at mi. Mooy jébbale ji dem ci sëñ Muntaxa yëkkati addi yi jox ko ba noppi won ko rosi yi na ko ñii mooy soppee Gana Messere. Buñ laajee ca Touba ca kanam ñu dem yóbbu sunu mboolem moo fédération boobu nu ñu toll, sëñ Ousmane Kama mii la lépp nekk ci loxoom. Kon moom it lañ loolu gën a continuer. Bi ñu ñëwee ci bis bi, saa yu ñu ñëw këram la ñuy nekk, mu teggil sëñ Ibrahima may lépp, moom it ci kuréel bi la bokk, nekk ci jàmbaar, am ci yitte lool. Adduna nag sëñ Modou Moussa nee na nit bu la bëggee da nga koy sàkkalu lay. Sëñ Blaat nee na na nga fonk kii ñëw fi yow ngir gën lay teggi. Sëñ Modou Lam mii bu la gisee xam ne yaa ngi nii ñëw nuyu la, noo koy jëndeeg waa ji nga xam ne bu la rombee feneti. Loolu nit am ak nitee da caa bokk. Mooy as gor gënewul moroomam lu toll ni mu bëgg la te yëgoo. Ku la bëgg da nga koy yëg, waaye ku la def neneen nit nga ne ko tegg ne am fulla, am murit day am fulla de. Tax na ko Issa Diène ba amoo taalibe bu du liggéey, Cheikh Issa Diène na ko déedéet, mu ne ko boo ko amee wàcc ko, ku dul liggéey neexut a dimbale. Borom daaru moo waxoon ne ku dul liggéey du am dara, ko mu dara du toog, ku toogul du jaamu Yàlla, ku jaamul Yàlla du dem àjjana. Léegi nag da nga bëgg a tedd te doo liggéey. Wax naa ko ba ci les politiciens yi, ma ne leen da ngay financer nit, te message boobu jàll na fa ma bëggoon mu jàll fa, te man xam naa ne message boobu jàll na, ndax ginnaaw ñi ŋànk yëf yi am na lu ñu xam ci li ma wax. Dama waxoon lu leer, dama ne bu ñuy financer nañ financer kuy liggéey, kuy bay yor mbaam, boo ko jëndalee fas wutal ko machine jox ko jiw mu liggéey. Waaye jël xaalis fekk benn waay buy ciné ba ko yuuxu ci mbedd yi rek nga jox ko, day tax ñu bañ la, parce que bu ñaar dajee nekkee ci koñ, kii di mbëndër yi ba noppi nga favoriser ko, du liggéey deful dara, nga fekk kii liggéey nga di ko seetal, jël ki du liggéey teg ko ci kawam, muy ànd ak yow ngir nekk sa suq te du defu yoon, day tax ñu bañ, bañ ngeen ko bañ, ca lañ lay bañaale ba loo laaj doo ci jot. Démb wax naa ko barki démb ci Medina, ci kër Bamba Fall, kër Sëñ Touba gi mu tabax Medina, joxe ko. Ma ne ko murid yi am nañ fulla, Sëñ Touba lañ gëm, mais boo nee maa falu, booy falu génn ci bitti, fal leen ma, fal leen bañ fal la, nga tëju, doo dem dëj, doo dem sarax, doo dem ngénte, doo dimbale ku néew doole, jàppale woo kenn, boo ñàkkaatee ëllëg na jox leen ma, lànk la ñuy def, lànk la ñuy def, kenn du la dul jox. Waaw, te gaa ñi booy wër ku ne ngay dem, ku ne ngay seet, boo faloo nag tent say weer, Changé say numéro téléphone, wut ay sécurité, lank jombale sa bopp baas yeeg tant yi, jombale sa bopp nit ñi ba noppi mu jeex nga bëgg naa boo leen ma joxaatee tegal procès bu leer rek. Fi ne gis nga dëkk yi foo jaar lamp yaa ngi tàkk yëpp, gaa yi lijjanti lu ne lamp yaa ngi tàkk nii kii nii et cetera, waaye yëpp taxut a fexee def bilan bu leer rek moom sax. Bu la aw askan doy loo liggéey loola jërul neexal, yow tegal lu leer rek. Mais boo àndee say gars yi di reer di xadara ñu lay wër nga naan non non monsieur la nangam daa baax, saa ku dem këram noos, billahi buñ la follee ñoo naan sa waay daawul liggéey, man maa ko daan fréquent taxawal dong lay def. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jaajëfal. Système bi moom ci laa bokk, ndax ci réew mi laa bokk, citoyen la, xam naa ci te xam naa ñëpp ñu ñaari côté yëpp man samay xarit lañu, ndax man Sëñ Tuubaa rek laa amal, mooy sama candidat. Sëñ Tuubaa rek mooy sama candidat. Vraiment ci bari kenn dégguma ci, man dugguma ci dara. Réew mi li ngay dégg ci wax du ma jox, man daam rek, waaw daam rek ci laay wax, sëñ bi rek. Waaye nag am naa ay gët te xam naa li xew ci dëkk bi, ah xam naa ci li ci xew, ci laa bokk nag. Système bi man xam naa ne ci laa bokk, ci laa bokk baax a baax. Loolu nag kon maa ngi leen di dara yëmul, dara yëmul, dara yëmul. Yàlla mooy séddale lu ko neex. Sama oto bii dañ leen a wax bu ko kenn arrêté, xam nga loolu bu leen ko arrêté, waxuma la arrêté, waaye fu mu taxaw na ngeen ko accompagner ba defal ko li mu bëgg. Loolu du ay caaxaan, boo ko génnee ne la am na kala taxawloo ca mbedd, sante wu ma ko kenn kat, Sëñ Tuubaa mi tax nga mel noonu doo nga tax. Ndax bu du doon Sëñ Tuubaa xaw ma man benn pouvoir boo am bu tax kenn di la reconnaître ci dara wala ñu lay jàpp jara ki la taxa ku la may gët nag nga xool fi ko neex. Moo tax man loo ma wax baal naa la, dama koy wax toujours, aw ma jot man, aw ma foo may envoyé vocal, aw ma foo may fekk ci Facebook, benn numéro laa yor, amul changement, ku ma woo ma wuyu, bokkuma ci dara. Boo ma saagaa it damay kontaan, boo ma xasee damay kontaan, mais ne touche pas daam. Waaw sëñ bi moom koo mën a doon nag tegaluma ko ci ñii ci bokkul rek de, même boo ci bokkee di jéem wut fooy limité sëñ bi foo ko yemal. Léeg-léeg nga di ko naan sëñ bi bàyyi foon nangam, yow mi ngay wax sëñ bi da la fee bàyyi, bàyyi wula fi woon. Yooyu yëpp ay caaxaan la ak bëgg a découragé loolu nit ñi ak bëgg a yàq yëf yi. Mais sëñ Tuubaa fi nekk, nañ jàpp sëñ Tuubaa. Lii mais ndaw lu mënoon a fecc, baa nga mënoon a football yi, baa nga mënoon doon ab agresseur, baa nga mënoon a cax nga jaay lépp lu got góor, yaa ngi góorgóorlu ci xasida, yaa ngi góorgóorlu ci alxuraan, di defari daayira, di jéem a liggéey, mais buñ la encouragé wul luñ la war a wax. Mais vraiment gis ngeen ne am na ndaw ñu bari ñoo xam ne jéemuñoo jëm sax ci luy développé am réew, luy jëm ci yoonu sëñ Tuubaa, ci foog caaxaan lañ nekk. Mais koo xam ne foo ko fekk ma ngay jéem a góorgóorlu, bu ma nee sidi di moom lay jàng, bu ma nee toxatu moom lay jàng, ma ngay jéem a am comportement bu baax, dañ ko war a encouragé, ñaanal ko, teg ko ci yoon mu continuer, te bañ ko jéem a découragé loo. Tey na rek modèle ci li ma wax, 18 at 9 bi muy seex, moo jëkk a seex bi muy seex, ndax uur bi wàcc Touba moom maam Cheikh Anta Gaawaan kañ la ko Sëñ Touba jox Daaru Salaam? Deses la sañ ci Daaru Salaam, wases la ko Sëñ Touba jox 1306, war a doon du soreeg 1888, dem na ba 91 sëñ Baara feeñ, mu door a wàcc uur bu njëkk bi. Dëkk bi sëñ Touba jëkk a sanc moom la ko jox muy Daaru Salaam, booba amagul 20 at, boole ko ñaata dongaa fi nekk, mu ne ko 99, mu ne ko may naa la dëkk bi, may la donga yi. Cheikh Anta Gaawaan bokk na ci tawféexi Cheikh Anta, sëñ Touba mas naa téye ci bopp bi na ko Cheikh, mu ne ko Mbakke, mu ne ko doo leen sooy, yàlla jox na ma lépp. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi moom moo jógee fii, moom maam Cheikh Anta Gaawaan dem fekk Serigne Touba ca géej gi. Kere bi mu ñëwee tawféex ji jiitu mooy sëñ Touba moo ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax Cheikh a ngi ñëw, na ko lal bii ci la rasulullahi toogoon, bu la neexee ma wan la ko. Maam Cheikh na ko gis ko rek ma gis la. Lal boobu ci lañ teg soxna Anta Ndiaye denc ko ca dëkkale way juru maam Cheikh Anta Gaawaan. Keroog la sëñ Touba wax Cheikh Anta Gaawaan na ko yonent bi nee na ma na Cheikh yor sa sayir ma yor sa bàtti. Loolu tawféex la ci maam Cheikh Anta. Xaside yi njëkk mool it ca Mayomba Gabon la sëñ Touba joxe Cheikh Anta xaside yooyu, mu andi xaside yooyu mool ko, moom lañ njëkk a mool ci yoon wi. Bi sëñ Touba jógee ci géej gi en 1902, maam Cheikh Anta Gaawaan la woolu. Keroog bi bato bi taxawee ci waaxu Moussa Sy, mbooloo mépp taxaw na gorom, tubaab bi bi mu ubbee moo laajte uyee Cheikh Anta, ana Cheikh Anta? Ñu woo maam Cheikh Anta mu luf raam ak escalier yi yéeg yam ci sëñ Touba. Sëñ bi ni ko xineen na ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dem naa ba ñëw. Cheikh lewil ma weñi wey. Maam Cheikh Anta Gaawaan mënut a lewi wey sëñ bi ndax di tuur ay xéewal. Mu ne ko Cheikh topp leen sama muur, dem naa ba ñëw, defuma lu ñaaw, waxuma ko. Cheikh yàlla bég na, Rasulaay bég na, da ngeen bég. Yàlla may na tawfiq jooju maam Cheikh Anta Gaawaan Cheikh Sidi El Muxtaar.
Yemul ca woowa tawfiix mooy maam Cheikh, nga xam ne bu ko sëñ bi masaa séen, wa ma tawfiqi illa billah, wa ma tawfiqi illa billah, loolu la daan wax ci Cheikh Anta Gawane. Borom dërëm lañ koy wooyee ak borom ngërëm. Ba muy aji Makka yi dana alali sëñ Tuubaa la. Gis nga ba mu demee Makka, pavillon ba tiim Rasulaay moo ko jënd, lami Sayyidatuna Fatima ya moo ko jënd, maqaama Ibrahima lañ ko muuree moo ko jënd, moom maam Cheikh Anta Gawane. Nga xam ne daan réew mi maam Cheikh Anta Gawane mas naa jënd bateau ceeb 12 000 tonnes, moom Cheikh Anta Gawane séddale ko réew mi, mas naa dundal réew mi ci bekkoor ak jafe-jafe. Ñaata jumaa la Cheikh Anta Gawane eggale moom maam Cheikh, nekk noobalu l'islam boo xam ne ku ko mas a xool rek xam ne jeex na takk Serigne Touba. Fii boo ñëwee ci altu Daaru Salaam bi, fii jàkkee sëñ Cheikh Saliou ji nekk jumaa ji, am na jeneen jàkka jooju seen diggante boobu fi la maam Cheikh Anta Gawane ànd ak Serigne Touba. Sëñ Touba di dox, tànk yi di laal ci lay bi muy tooy, Cheikh Anta bañ tànki sëñ Touba yi tooy ak baxa beeg silwise gi mu silwise, mu tëdd di bërëngu moom maam Cheikh Anta Gawane di bërëngu ngir bëgg lay bi takk ci yére yi, tànki sëñ Touba bañ a tooy. Loolu kon tawfiix la, jagle la bu Yàlla jagleel maam Cheikh Anta Gawane. Jëfam jëpp taxawaay bu dëgër la, taxawaay bu mat la ci jeex ci Serigne Touba. Moo tax ku dajale ngërëm la Cheikh Sidi El Muxtaar maam Cheikh Anta Gawane. Kon jërë ngeen jëf, ngeen baal nu àq, Yàlla na Yàlla boole jéggal, defal nu ndimbal. Wasalaamu aleykum wa alayna wa ala jamii ibadillahi salihin. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp itam, di gërëm ñëpp, di beral ak cant bu baax Serigne Gana Messere mi. Yàlla daf ñoo boole te day mel ni at mi nga xam te ni ci la boole woon ak moom ak sëñ Ousmane mi di 2003, ñun Yàlla daf ñoo defal cant gi njëkk a def 2013 la. 2013 la njëkk a woote fi ak cant. Yàlla dogal bis ba nga xam te ni moom lañ doon woote cant gi 2013, bis booba noona bi ñu dajaloo waxtaan ba pare, ñu dañoo bëgg a def ak màggal, ñu ne nañ woo sëñ Gana Messere mu def waxtaan wi. Li muy wax rek laay dëggal ci Cheikhul Khadim, ni képp koo xam te ni jàpp nga ko te Yàlla rek tax akub yonenteem, te loola dëggu ci yow, jërul ngay tiit dara, jërul ngay ragal dara. Ndax bis booba yaakaar naa sëñ Mursi la lañ ñu booleel, ñu waxtaan ak moom, mu wax ñu lam ñuy wax, ñu déggoog moom ci kawe kàddu. Te ba ñuy déggoog moom, wallaay naa si booba 400, 2000 francs moo nekk ci suñu poos, wallaay lancim. Sëriñ a ngi nii sama ginnaaw, mën na ci seede moom Maam Mor. Man ko dégg nga li ñu sëñ Modou wax, mu ne ko wax, man ko nag 2000 francs yi ci des yi fi nekk nañ ko jël ñu tàngalee ko café balaa sëñ Gana ñëw. Seexul Xadim dina fi indi luñ ko yiwee. Te Yàlla seer na ni laataa muy dem jox nañ ko, yaakaar naa la ñu waxante woon ak moom. Kóllëre googu nag ñu fas ko jàpp ko ba tey jii 2022 gii. Tey jii mi ngi ci xataay gu mag, xam nañ ci dara bu baax, fa mu jëm sori na lool, te mi ngi ci ay yitte itam, ndax sëñ Modou waxoon nañu. Waaye nag li mu wax rek, nit ki boo xamul nam na nga koy def, nam la defa tax. Tey dañoo jàpp rek te Yàlla rek tax. Kon nag maa ngi sàkku képp koo xam te ni yaa ngi ci biir baas bi, muy góor muy jigéen, fu waay mën a nekk, lépp loo làmb te mu wér ni lii Serigne Touba am na ci wàll, maa ngi lay ñaan nga ñëw fekk fii sëñ Gana nga joxal ma ko addiya. Di ci jiital nag ñëpp, bawuma kenn nag, ba sama jëwriñ ji nga xam te ni tey mooy sëñ Ousmane mi nga xam te ni moo jiite suñ kuréel gi yëpp, ci moom laa jiit. Kon nag maa ngi woo mbooloo mi yëpp ñu ñëw ñu barkeelu ci li nga xam te ni tey mooy ndox mi nga xam te ni moo fi indi sëñ Gana. Kon nag bawuñu kenn, képp koo xam te ni def nga ci saw ñaq bala heure bi déwén, lépp loo bëgg Yàlla na ko suñu borom def. Kon nag maa ngi sàkku ñëpp, sëñ Xaadim.
Fab Massayer Jaxate, ah, dafa xaw a sori nag, waaye bu soriwul woon kon taxawaay bi ab taxawaayam lay doon.
Waaye daa xaw a sori, moo tax kon mu woote rek wax ni nañ ko teewal fii. Di wax ni Ibrahima, sa baay ne jërëjëf, parce que li nga def sedd na xolam, parce que bu ndege ni fekkan nga nekk ci ndaw rabin jët du ko neex, waaye nag bi la Yàlla womatee ba nga xamante ni yaa ngi góorgóorlu di saytu ci yoon wi, kon nee na amatul sa pay. Su loolu jàllee, nee na waa Mbar gi nga nekkal gis nañ niñ la jàppee. Waaye kon Ibrahima, sa ndiyaay nee na, sa baay nee na, na nga góorgóorlu ba waa Mbar gii bu leen war mukk ci àdduna. Lu ñu nekk nang ca nekk, looy def na nga ko waxtaan ak ñoom. Waa Mbar day mënatoo leen a fay, Yàlla mën a fay nag, Yàlla nañ leen fayal ci barkeb Sëñ Gaawaan. Ñu ne suñu xol sedd na guy, sedd na guy. Li ñu war a wax lépp nag sama ndiyaay wax na ko, te man damaa xaw a soj, mënumaa wax fi ne nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa kawnuhu saadati sibyaani wa siibi wa subaani wa niswaani. Kon day loo xam ni tàmbali la boo xam ni ndaw ñi nga xam ne ñoo liggéey lii, sëñ Oustaz Thiam tàmbalee ko foofu, ma di ko ci sant di ko gërëm. Di sant encore Serigne Gana Messere, moom itam mu ñëw waxal ñu ci Matlabu Sifaa yi, nga xam ne Matlabu Sifaa itam sëñ Tuubaa da ko bind pour faj, maanaam nekk ordonnance di faj comme garab. Comme ñaar yooyu ñaari thème la yoo xam ni yoo am solo la. Maa ngi ñaan Yàlla wér ak gudd fan ba lépp li nga xam ne moom lañ bëgg a liggéey ñu liggéey ko ci alxuraanu karim ak xasaayid Sëriñ Tuubaa. Di sant Yàlla bu baax ci anniversaire u sant Sëñ Saliou bi, di wax ñi nga xam ni ginnaaw bi nga xamee ni wax nañ ma ko, ma war cee ñëw, war cee teew, ñi nga xam ni ñoom laa àndal ñëw teew ci bis bi, nga xam ni maa ngi ànd ak Aliou Diouf mi départ léegi, ak sëñ Ajuma Sow, maa ngi ànd ak encore sëñ Ngaari Si, maa ngi ànd ak Pape Diallo, maa ngi ànd ak Baya Diallo, maa ngi ànd ak sëriñ Abdou Sorong, maa ngi ànd ak ñi ma àndal di xam naa maa ngi ànd ak Mohamed Ndiaye, ñooñu itam ñoo ànd ñëw ci bis bi di siyaare, di nuyoo ñi nga xam tam ñaa fekk di leen siyaare, di ko tàmbalee ci sëñ Alaaji Sëy mii, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom itam, ndax bis bi bisam la, ndax bisu alxuraan la. Di siyaare itam sama doom, sama jarbaat muy Bada Jaxate, ndax moom itam lu mel ni foofa dem boo ko fa fekku dana fa fekk, te booba politique ñëwagul. Di itam wax jàllale ñaari baat rek ci moom, ndax dama koy def occasion waxaale ko ci jikkoom, ci melokaanam, ndax defe naa ci période boobu lañ toll, ci période politique lañ toll, maanaam ñi xëccoo yaakaar naa bu ma juumul moo ci gën a nekk ndaw, waaye nag rafetlu naa ay kàddoom ak melokaanam ak ay definam. Loolu moom duma ko iñaane, dama ko koy wax mu dégg ko, ndax musuma dégg mu wax wax boo xam ne waru koo wax. Waaw, mu ngi wax wax boo xam ni wax bu sell bu rafet laa dégg mu di ko wax. Waaw. Jégg yaay la moom. Kon nag ak di wax Baye Serigne lay di sant nag waa Mbar Mbàkke gépp, góor ak jigéen ak mag ak ndaw. Di sant Gana wax na ko léegi, ndax am na loo xam ne bu ko neexoon mu di ko organiser, waaye 2013 ba 2022 lu ko ba mu koy def, kon boo ko xoolee ak ay atam, kon xam ni ba mu koy tàmbali kon at yu néew a néew la yor. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def ba mu nekk màggal gu mag a mag a wax, ndax sant Sëñ Saaliwu defe naa ni kenn ku nekk xam na ni war na ku ne taal na sa oto di ko dawal di ko dawal ba asamaan set, ndax fekkee fu ñuy sant Sëñ Saaliwu, ndax lu ne def na ko surtout ci ndaw ñi. Waaw, ndax moom nee na jox leen ma ndaw ñi ma def leen ni li Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Kon nag loolu bu ko waxee, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant sama rakk Modou Lam Diagne mi nga xam ne moom itam fii ma toog la daan toog at mu jot. Xam naa ren dana ci cër yi la bokk, te dana ci bokk, ñëw na ànd ak délégation am. Su boobaa xam naa danañ ci yegg ci loolu, waaye moom itam maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax bis bii fu mu ko mën a fekk ci àdduna dana taal otom ñëw fekk ko fii. Ndakaaru sax bu ko fa bis fekkee Dana taal oto ñëw fii, wala mu luye oto, wala mu dugg fenn, mais dana fexe ba fekke ko. Kon tam maa ngi koy sant di ko gërëm. Muy élection. Élection nag ci Mbar, su ma juumul juróom-benn ñoo koy xëccoo, mais damaa bëgg a jàll benn message, xam ne juróom-benn yooyu, ah, dégg naa sax ba da wax ko ci groupe bi, juróom-benn yooyu bu dekkee Mbar moo leen ñor ba ñuy xëccoo ngir Mbar, ku ko ci Yàlla jox, ñi ci des nañu ànd ak moom liggéey Mbar te xam ni Mbar a ñu ñor. Koo xam nag sa bopp la ñor, bu la ko Yàlla joxee, bu la neexee nga def ngir sa bopp. Mais képp koo xam daal pour defar Mbar moo la tax a jóg, ku ko Yàlla jox te Yàlla ku gën ci Mbar, Yàlla na ko Yàlla jox Mbar.
Sell na, rafet na, te ku ko dégg ku nekkit xam ne kàddu yi sell la wax, kàddu yi booloo la wax, kàddu yi kaay leen ñu ànd liggéey la wax. Kon li mu waxee rek foofu laay man moom du amu fa, du ma fa xóot. Ku Yàlla def daal nga gën si Mbar, Yàlla na la Yàlla jox Mbar. Waaw, ñun ñëpp. Waaw, su ko defee kon dañuy daal di wéyal programme bi rek, jox sëñ Modou Kandji, moom nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi, Sëriñ Modou Kandji, bismillah.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, di leen jot kàddu yi sant rek yu jóge ci daayira Xidmatu Saalih. Waaw, ñu nekk ci bopp bi nag te jiite daayira bi, ànd kooku ku ci mel ne jëwrin Abu Sey ak jëwrin Daam ak suñu mbokk soxna yi, muy soxna Ami Seen ak ñi mu jiite ñëpp. Waaw, ñu ngi sant mbokk yëpp nag, di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Xam nañ ne coono yi metti na te taxawaay bi tamit metti na lool. Waaw, parce que suñu mbokk jigéen ñi moom programme bi xaw naa sooxe trop suñu côté. Waaw, ñu ngi leen di jéggalu nag taxawaay boobu loolu bu baax a baax a baax. Bu weesoo loolu nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm suñu autorités yi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi, muy sëñ Xaadim Xollu. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, parce que jamono xat na xat goo xamante ni ku la yëgal bisam rek nga ñëw taxawee si boobu ba léegi nga ànd ak moom, kooku amoo lu dul nga koy sant. Di sant sëñ Mourlam Diagne nga xam ne ba commencé cant gi ba léegi, saa bu cant gi ñëwee rek da ciy ànd ak ñun ba jeex si tàkk. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, ñun nag dañoo am ngërëm ca ngërëm loo xamante ni dañ koy jëmale sëñ Ibrahima. Ñun amuñu fayam, amuñu fayam, te en plus tamit mi ngi ñuy taxaw, mi ngi ñuy gindi daal. Waaw, parce que ànd ak ay ndaw dafa metti. Waaw, saa bu xëyee mi ngi ñuy soññ si liggéey bi. Ñun nag dañoo nekk nit ñoo xam ne dañoo xaw a saahire rek, waaye ñu ngi ànd ak moom si liggéey bi. Waaw, mi ngi ñuy jiite daal, moom jiite nañu wax dëgg Yàlla, te en plus tamit programme yu bëree bëree bëri bëri moo ñu si soññ, jiital ñu rek. Waaw, ñun nag suñu dañoo lot si wax lu wax dëgg Yàlla, dañoo lot si wax bu baax a baax a baax. Waaye suñu Ibrahima, ñu ngi lay sant bu baax, di la wax ma ne ndaw ñaa ngi nii, ñun moom ñu ñu jiite ñëpp, ñun ak yow ba faaw rek, ba faaw rek, te Yàlla na yéex. Ñun moom cant gi wax dëgg Yàlla ba nga ko commencé ba léegi nga jël jëwriñ ji teg ko suñu loxo boobu ba léegi ñu ànd ak yow di doxal. Kon amuñu lu di la gërëm rek, di la sant. Waaye nag liggéey bi daa nekk liggéey boo xamante ni dafa xaw a métti rek, métti na métti goo xamante ni daanaka lu baax daal yombut. Ginnaaw lu baax yombut nag, dañuy jéem a góorgóorlu rek. Waaw, ñu ñaan Yàlla nag bis bu ñëw rek ba gàccal ba sa topp. Waaw, dañuy ñaan Yàlla cant gi di ñëwaat, bii di ñëwaat dàq bi foop, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Te ñu Yàlla kàttanal. Waaw, wërsëgal ñu ba ñuy am lu ñu liggéeyale Serigne Saliou, parce que wax dëgg Yàlla ay ndaw lañ, te ba ñu sosoo ba léegi nag yàgg na. Waaw, 2013 ba léegi daanaka ñu ngi cant, te chaque année ñu def ko def koo xamante ni wax dëgg Yàlla dina kawe suñ njort lool. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp.
Aw doxin wu rafet rek la waa daayira bi gis ci yow, moo tax ñu bàyyi la ba léegi nga jiite leen. Waaye bu doon gisoon beneen ba léegi changé nañ la, ndax nit ñi am nañ fayda gu mat sëkk boon ni buñ la tegee ci kanam, boo joxee weneen doxin wu àndut ak li ñuy dox, am nañ fayda ju mat sëkk arrière wala ginnaaw. Kon bu la jiitalee boobu 2013 ba léegi, kon sa fulla ak sa fayda ak jëmale daayira bi kanam moo tax ñu bàyyi la ci daayira bi ba léegi. Kon yal na Yàlla yokk taxawaay bi, Yàlla guddal fan yi, Yàlla def ñu teewaat kay at. Ginnaaw loolu nag dañuy daal di xaw a sant tuuti rek ci li nga xam ne mooy jigéen ñi kër gi. Jigéen ñi kër gi yëpp sant nañ leen, li tàmbalee paaleen, njaxateen, fu mu mën di doon rek ci bis bi sant nañ la. Di sant bu baax a baax sunu yaay Abi Fall, ndax xam ne jooyatuñu yaay bañ ko gersoo gis suñ ginnaaw ba léegi, jooyatuñu Ndey Fall, gisatuñu Ndey Fall nag, waaye jëmmam la ñuy gis ci moom ba léegi.
Kon sunu yaay Abi Fall, sant nañ la, gërëm nañ la, ñaanal nañ la, soo fan yàlla na gën a gudd, yàlla nga dund téeméeri at at ren ji doog a tàmbali si darajey Cheikhul Khadim. Yàlla mën na ko te mën na koo joxe, te yàlla dina ko def, yàlla na ko yàlla def si barke bis bi. Di sant bu baax a baax sunu bàjjen Amina Jaxate, moom mi nga xam ne depuis 2013 moom it ba léegi chaque année mosu ko weesu, mosu tardé bis bi. Dana ñëw avant bis bi, dina fi toogit ba bis ba jàll ay fan mu doog a ñibbi. Kon ku sunu bàjjen, ñu ngi lay siyaarewaat bu baax a baax, di la beral ak cant bu baax a baax, yaag famille Njaxateen ba nga bàyyi mbukkeeg jamaak ñëpp, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waa Njaxate kontaan nañ si yow, ñu tamit jooyatuñu yuusu, ndax saa yu ñu geesoo gis nañ la. Kon soxna Amina, sant nañ la bu baax a baax. Di sant bu baax a baax it soxna Umu Mbuub, ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax ñii mënuñoo bañ leen a sant, ndax saa yu ñu xewlee ñooy bàyyi seen yitte ñëw toogal ñu, defar ñu suñu bis ba mu jag. Nit ki nag bu la bàyyee ay yitteem, ñàkk temps ak temps ni mu seeree, ñëw toogal la sa kër, toggal la, yàkkal la, boo ko sant it bu nit ñi toogee santoo ko, bu nit ñi demee boo ko sante amul njariñ. Kon soxna Ummi, sant nañ la bu baax a baax. Di sant bu baax a baax sëñ Daawda Diouf, moom it dëkkandoo lañ, amaana Diouf ñëw dend kër moo tax ñu xamee dëkkandoo bi bañ dëkkee ba léegi benn ñaawul dara lu musa dox suñu diggante, lu ñaa ñagas wala dagas musta jógee seen kër ñëw suñ kër, wala mu jógee suñ kër ñëw sa kër. Kon nag dëkkandoo bu rafet rek moo waral loolu. Kon sëñ Daawda, yow tamit sant nañ la bu baax a baax. Di sant ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam daal bëggoon nañoo lim yaatal, waaye sagam temps bi moo ñu xoj rek, dañuy daal di sant daal képp koo xam ni mooy Serigne Bada Jaxate, moom mi nga xam ne moom it yàgg na ànd ak li nga xam ne mooy Ibrahima si cant yi, ndax ku xam Bada depuis ba cant gi tàmbalee 2013 ba léegi, moom it chaque année day daal di ñëw toog ko, ànd koog ñun ba mu jeex tàkk, bañ daan tàmbali ko cérémonie bi jeexal ko déedéet awa Moustapha mu ñëw da ko daan fanaanoon ñun ba ba set wecc. Kon sëñ Bada, yow tamit ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Rahmaan rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ bee toog di sëriñ Moustapha Bousso ak kilifa yi fi toog yëpp. Di nuyu tamit son excellence monsieur le conseil économique et social et environnemental, di ko nuyu bu baax, di ko ndokkeel tamit ci bis bi nga xam ni dara jaale nañ ko ko, vraiment muy lu méritool, ndax ko sëñ Xaadim buñ ko tuddee bésub sëriñ Saliou, yaakaar naa loolu lépp benn la. Mu nekk nit ku baax nag, lim seede ci ñun ci moom rek la nekk. Suñu papa la, suñu baay la, suñu lépp la, suñu royukaay la tamit. Ñu koy ñaanal yàlla xolam bu rafet bi mu am ak yéene gi mu yéene ñëpp jàmm, yàlla na ko yàlla fay loolu, fay ko ko ci njabootam. Nuyu délégation bi mu àndal bépp, nuyu sëñ Modou Lam Diagne moom it nga xam ni bés bi bañ ko dalee def ba léegi toujours moom it mu ñëw taxaw taxawaay bu rafet. Waaye may nuyu sama mag Nabi Ndiaye mi toog ne, nuyu ñi toog foofu ñëpp. Waa di sant sëñ Ibrahima Jaxate rek, di wax ni ñun bés bi toujours taxawaay boobu rek moo war, ndax Ibra dañoo bokk lépp, ndax ñoo bokk baay ba fa tey ñoo bokk ndey. Nijaay mooy suñu nijaay, yaakaar naa diggante Paaleen ak Njaxate benn la, diggante kër ga ak kër gi benn la. Di sant bu baax a baax nag suñu baay Laay Fall mi ne ci kër gi, di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér, ñaanal suñu papa Cheikh Fall it mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, ñaanal famille bi yëpp. Di sant sëñ Ibrahima Jaxate, di ko wax ne ko lii ba mu koy sos yàgg na, mu yàgg cee ànd ak ñi mu ciy àndal, di jël alalam fu ne mu jaar fa pour taxawal ko, pour sant cant gi di taxaw. Yaakaar naa kon ku jara ndokkeel la, ndax ku ndaw bu jógee saxawul lenn lu ci lu baax, jàng xam-xam ci ba mu ko waree jàng, jàng alxuraan, jàng xam-xam, yaakaar naa loolu royukaay la ci loolu lépp, lu exemplaire la tamit ci jeunesse bi. Di ñaan ñun ñëpp, képp koo xam ne ci ndaw ñi nga bokk rek bëgg avancer, war nañu mën a roy ci Ibrahima Jaxate. Waaye ñuy sant bu baax it suñu nijaay Ibrahima, alaaj Ibrahima Sëy, di rafetlu moom it taxawaay bi, ndax mook Ibrahima Jaxate benn lañ. Yaakaar naa saa yoo gisee seen xëy ak seen gont rek, lépp diine la, lépp tamit lu boole mbokk gi la, lépp luy defar dëkk bi la. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan comme ni ko suñu Xaadim waxee rek, li ñu jublu yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, ba li ñu yéene ci Mbar ak képp koo xamante ni yaa gën ci Mbar, yàlla la yàlla jiital, dénk la dëkk bi, nga liggéey ko, dëkk bi avancé. Di sant waa Mbar Mbàkke gépp nag ak waa Mbar gépp, jërëjëf.
Moom it mu am ay kàddu yu gàtt rek yu nga xam naa ay témoignage rek lay dox si diggante moom ak sëñ Ibrahima. Mu ñëw wéyal, ndax moom it ku ko xam ku nekk xam ko ak daayira bi, moom it depuis 2013 ba léegi mook daayira bi bañ na ko ba daayira bi moom da koo jël def ko daayira boppam, moom musta ab année boo xam ne tardé na ko. Kon sëñ Modou Lam, yàlla na yàlla def Yow tamit nga di ko fekkee ay at at yu bëree bëree bëri.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi nekk yépp, di jiital si nuyoo bi nag ki nga xam ne moo woote bisu ku tedd kii di Serigne Touba Sëñ Cheikh Saliou Mbacké, di sëñ Ibrahima Jaxate, mu jottali ñu ko si kilifa yu tedd yi toog fii yépp. Di nuyu nag dara loxo kilifa bu baax muy Serigne Moussa Bousso, di jàngalekatu alxuraan, moom Serigne Ibrahima Sey. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk seen martaba te sàmm leen, sàmm seen njaboot si barke Cheikhul Khadim. Di nuyu nag délégation bi nga xam ne moom laa àndal, te sama xarit, samay xarit rek ëmb ko, ku ma xam-xam maak ñoom te Yàlla rek tax ñu ànd nag, muy Serigne Bassirou Thiam, Serif Dieng, Serigne Modou Boy, Serigne Jiilu Xulle. Bassirou Xulle dafa am ngant nekk sa Touba, moo tee ñu ànd, mais kon ñun ñooy ànd. Yàlla moo ñu boole te li ko laytaay mooy dëgg. Di gër sant sama xaritu bopp, di sama rakk, nga xam ni moom kenn la si noonu te xam na lanu boole, muy Modou Nabi Ndiaye. Bi mu ñëwee sax daf maa xaw a jam parce que dañ ma woowoo ma ren, damaa jàppoon ne mi ngi école sa cours ya moo tax, ndax xam na ni moom xam na leen boole. Di sant it Serigne Khadim Xool mi nga xam ne sun mag la, di sun kilifa, moom it bokk si ñi nga xam ne mooy parrain bis bi. Di sant it Bada, Bada sama rakk la, sama lépp la, dañuy tooñante am fu bëri bëri yun jaxasoo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndimbal te kum dimbali nga xam ne am nga ndimbal, Yàlla nan gàttandul boppam si barkeb Serigne Touba Sëñ Saliou Mbacké Khadim Rasoul. Sëñ Ibrahima nag danoo bokk lépp, muy tey bu noon metti na wala tey jii mbar gi dañ ne ngàcc pucca, ñooy bokk oto, li mbar di rëy rëy ñooy bokk benn oto ba ñibbi Kajoor. Kon xam na li nu boole, Yàlla na ko dëgg lay taay, Yàlla nañ ko ànd ba sa kanamu Serigne Touba Sëñ Saliou Mbacké Khadim Rasoul. Ndax kii ñuy sant di Serigne Saliou de daa doon kenn si doomi njabootu Sëñ Touba gi. Ñun nag ñu jege woon ko, xam ko ba cantam gi de jar na tey buñ fekkoon ne dañoo fekk sax États-Unis d'Amérique, dana raam ñëw teewe sant Serigne Saliou. Ndax baatu cant, ñoom sëñ Alaaji Sey ak sëñ Moussa ñi nga xam ne ñoom jàng naan, xam nañ baatu cant li muy jariñ. Képp ku réere cant, nga da ngaa jàngut wala jege woo ñu baax ñoo ñu ma wax. Sëñ Ibrahima nag li Gana wax léegi dafa am solo, mooy murit day am fit. Metti woon na. Gannaaw bu ma santee kilifa paaleen gi muy sun nijaay di tonto Ablaye Fall, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla wéral, yàggal ko si kanamu njaboot gi te lafal ko cat si barke Cheikh Khadim moom ñëpp. Di Ibrahima, daaw dafa metti woon bi ngay tànn fii, doon nañ la xëpp naan la, doon nañ la xupp naan la boo fi baasee baasu cant gi, gendarmerie dana ñëw tas ko. Nga ne donte dañ may tënk de, danaa def, danaa woote cant gi, danaa ko cant. Ban si waxtaanee dama ne la santal. Kenn kenn mus a gis tantub lislaam ñu woote ko, ñu ñëw di la ko tere ndax ay tappale ki caaxaan. Cantal buñ la dee tënk, man mii danaa bokk si ñuy yóbbaale, danaa ñëw. Yaakaar naa jot nga coup téléphone, xëpp nañ la, jaar nañ si ay couloir di la jéem a boole, mais teewul ñu am fit. Murit day am fit, murit du ragal, surtout nga teg sa tànk si dëgg, surtout di woote cant, kaa ñu jàng alxuraan, kaa ñu sant Serigne Saliou, te kum neex nga mitin, kum neex nga woote leneen, ñu naan la boo ko fi defee gendarmerie ñëw. Fi nga ko teg fi la. Bu fekkoon ni daaw ban lay xuppaka napp yox yoxi nga, lii du am tey. Nit day dëggu, nit day am fulla, day am fayda. Kon ñi ngi ñaan si daraja Serigne Touba Serigne Saliou, Yàlla na dajeeg tawféex yi Serigne Saliou Mbacké. Ndax ñun Serigne Saliou, temps bi xaju fi. Te it ñi fi jaar ñu bëri, sëñ Gana dafa ëmbaale li mu wax lépp. Sëñ Moussa Seck ngi jàkkaarloo ak ñun ak waa daayira soppe Serigne Saliou bu tedd mii toog, moo tax liñ si war a wax lépp muy ñu ko seet. Wante day jëmm ngi ni joo xam ne nii, ku xam lan sa xam, ku ñam lan sa ñam, fu ñu koy woo mbiram da nga bàyyi yitte joo nekk ñëw. Wante nag képp fu muy wootee mbiram, képp koo jéem a gàllankoor, sëriñ bi dana la gàllankoor a bopp, te sëñ bi kum gàllankoor Yàlla na si Yàlla musal. Moo tax jàpp naa ne gis nga luy dëgg rek mooy wéy.
Boo nekk si dëgg jërul wéyalal te wéy. Ay dellu di sant Yàlla mi nga xam ne may nañu wér, kattanal ñu ban fekk ko waat, di ko ñaanal moom mi nga xam ne moom lépp, moo man lépp, Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri tam ànd ak wér ak xéewal si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ak barkeb xasida yi Sëñ Tuubaa. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo yaakaare murid, Yàlla na fi gën a sax te gën a wér. Di ko ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal ki nga xam ne tey nag taalu sëñ Tuubaa bi nekk fii si Mbar Mbàkke, nga xam ne mooy taalu sëñ Balla Coro, te taal boobu moo fi nekk di ko xamb, mooy sëñ Moulay. Yàlla na fi yàgg te wér ba lim yéene liggéeyal sëñ Balla Coro mu liggéey ko lu kawe njort, tam ànd ak wér ak xéwal, tam ànd ko moom si barke Cheikh Khadim wa salaatu wa salaam ala rasulillah.
Saliou Bousso mu wax si turu daayira soppay Serigne Saliou, sëñ Saliou Bousso wala sëñ Moustapha. Waaw, buñ nuyee rek dana xam.
Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min ash-shaytaani rajim. Di fi teew yépp, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen nuyu ba gën a sell, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar yi ak ñaan yi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye di siyaare mboolem kilifa yi fi teew, sëñ Ibrahima Jaxate mi nga xam ne moo woote bis bi, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sëñ Xaadimu Xoll mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, masha Allah, di siyaare sëñ Bada Jaxate ak sëñ Modou Lam mi wàcce kàddu yi léegi, di siyaare bu baax sëñ Moustapha Seck mi toog di jàngkatu xasida, nga xam ne moo war a bégal nit ñi ci xasida yi, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax. Toog fii ñoo yor seen kàddu. Ñuy sant bu baax sëñ Ibrahima Jaxate ci yitte ji nga xam ne jox na ko daayira Miftaaxul Muna Wasul, jox ko cër bu rëy rëy ci cant gi nga xam ne moom lay sant Serigne Saliou. Kuy sant Serigne Saliou nag woote daayira boo xam ne seen bunt ci kër Serigne Saliou la, yaakaar naa ne kon def na la mu war a def. Kon ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex, mu yàgg ko taxawal te ñu yàgg ko ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, sant Serigne Saliou moom mën naa ne daa war murid yëpp, ndax moom lañ mujjee gis ci doomi sëriñ bi. Te it mu liggéey lislaam lu rëy nag, du ma ne yoonu murid rek ndax kon day xat. Mu liggéey lislaam lu rëy rëy loo xam ne yaakaar naa ne ñëpp teg nañ ci bët. Xotti ay àll yu yaatu ak daara yu bari. Serigne Saliou li mu yor ci ay daara ëpp na 30. Kon loolu yaakaar naa ne ab liggéey la bu rëy, te daara joo ci dem, joo ci mas a dem, la fa nekk ëpp na ñeent, ña fa nekk ci donga ëpp na 400. Nga xam ne la fa mokkal ci ay nit alquran, bind fa ay kaamil, amee fa xam-xam, kenn xamu nu mu toll. Képp kum yar rek, boo ne jàkk, boo ne ko jàkk, xam ne kii yarub Serigne Saliou la. Yaakaar naa ne suñ kilifa yi ci yoonu murid yi bari na ci ñoo xam ne ci loxoom lañ jaar. Muy liggéey bu rëy boo xam ne ak tarbiya gu yéeme goo xam ne doon na ko def ci ndaw ñi. Sëriñ Tuubaa joo xam, doomi Sëriñ Tuubaa joo xam ne dafa liggéey lu rëy rëy, lu rëy rëy, nga xam ne wàllum ñi nga xam ne yóbboon leen ci daara ji di leen tarbiya, yemalewuñ woon ci njàng kese, waaye da leen cee boole jàngal leen liggéey bañ xam àdduna, xam nan la ñuy liggéeyee àdduna ci mbirum àdduna. Ku ne xam na ne Serigne Saliou lim daan bay ci Sénégal ba Sénégal sosoo ba fu mu toll mustaam, te jëpp ma ne dana amati lim daan ñoral ci wàllum mbay. Loolu muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne maanaam war nañ koo sant, war nañ koy bàyyi xel. Sénégal gépp nag war nañ koy bàyyi xel di ko sant bu baax. Kon Sëñ Ibrahima Jaxate, lii nga def lu rafet la, lu am solo la. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg koo def te daje ca ngërëmal Serigne Saliou mi nga xam ne moo tax nga koy def. Rahmatullahi wa barakaatu.
Kàddu yi am na solo lool, Pastef naat leer nañ. Kon su ko defee rek, ni ñu ko waxee léegi rek, dañuy wéyal programme ba tey rek, ñu ngi ci programme di wax ni dañoo fàtte sànq bi ñuy sant benn.
Ne sëñ Daam xamal nañu lu xamalee loo xamul war nga koo neexal.
Xaadim xollu jël décoration bi décoreel ko waa daayira Xidmatul Saaliw. Waaw, ana ki génne décoration bi na ñëw génne décoration bi jox Xaadim mu jox waa daayira bi. Daam kaay fii sama ginnaaw.
Waaw, su ko defee rek, su décoration yi jeexee rek, sëñ Moustapha mooy daal di toog si kaw, fas yéene bégal si xasida yi. Waaw, ba heure bu mu ko soobee rek, bu bëggee sax 9 heures si suba ñu ànd ak moom. Defal leen ko yéen waa daayira bi. Waaw.
Dama jaawale sax, dama jaawale daayira
Xaadim xol mooy sëñ Moustapha Seck. Nee na yaay jël décoration bi, décorel ko sëñ Xaadim xol. Lan la koy décorer? Lan la war a mën a décorer sëñ Xaadim? Lan la war a mën a décorer sëñ Xaadim? Moom dana décorer, waaye dana ko fi jàng moom. Nooru moom far force danga ko fi jàng. Waaw, fii luñ la fi joxe danga ko fi décorer. Waaw, sëñ Moustapha Seck mooy décorer sëñ Xaadim nooru daare ni. Waaw, Yàlla nga fi dajeeg mbootim nuurum daare ni sëñ Xaadim. Yàlla bu mu doon sa mujjantal décoration, Yàlla na doon première décoration bi ngeen ànd yéen ñaar, waaye Yàlla na doon it ay décoration yi ati ati at sëñ Moustapha di la ko fi jox chaque année si barkeb Cheikhul Khadim. Man na ko, sañ na ko, waaye lii rek mooy teraanga, lii rek mooy àdduna, lii rek lañ am, kenn mënuñoo xaajale. Nañu booloo jàpp àndandoo liggéey Mbar, lii rek moo am solo. Kon nag ña ngi santaati bu baax a baax, di santaati bu baax a baax si Moustapha, lii rafet na lool, macha Allah, jërëjëf. Waaw. Wala kay. Day décorer daayira Miftaaxul. Man nag sama njàng daa soriwut, da ngeen may gind. Man damaa jàng Miftaaxul Muna Wasul. Loolu waa daayira nga xam wala maa juumaat.
Waa daayira Miftaaxul Muna Wasul, soppee Serigne Sadio.
Waaw.
Ci njiital Serigne Moustapha Bousso.
Waaw. Sëñ Mamour, kon yow yaay ñëw jël décoration bi. Sunu baay lan la koy jox? Lan lay jox waa daayira bi? Kaamilu alxuraan encore. Ah, lii de moom it neex na, macha Allah. Kaamilu alxuraan, ndeysaan, Yàlla ngeen dajeeg mbóot ma, Yàlla ngeen fi am li sëñ borom wax lépp see wiiw, Yàlla ngeen dajeeg moom si darajey Seexul Xadim. Yàlla bu mu nekk moom it seen mujjante décoration. Yàlla na ànd bi sax, Yàlla na ànd bi yàgg, Yàlla na ànd bi doon dëgg rek, te dëgg rek lal ko su ànd ak xol bu sell. Kon nag bu ko defee dañuy dugg si quatrième décoration bi. Ki ñuy décorer nag mooy Modou Lam Diagne, sàcc bi. Ñëpp xam nañ ne sàcc la, waaye nag dañ koy sagal di ko décorer rek. Man moom xam naa décoration bi boo paree dinaa ko sàccaat. Tey maay sàcc, yaa daan sàcc, waaye tey maay sàcc. Ki koy décorer nag mooy sëñ Pape Diallo, moo war a décorer sëñ Modou Lam. Lan la Pape di décorer Modou Lam? Ndeysaan. Aca génneel ma décoration bi ma xool tey lan la. Ah, su ma juumul daa mel ni sëñ Muntaxa la, borom mbégte mi, borom leer gaa ngi nii, sëñ Muntaxa Mbàkke. Kii mooy borom mbégte mi. Xool leen ko li mu yor fii, xool leen ko. Jànguma nag ban téere leen, ban xasida la bi fii. Xoolal leen ma xasida gi. Moom xasida rek, foo ko fekk xasida rek day ree. Borom mbégte maa ngi nii, borom 24 heures kii mi, ndeysaan, sëñ Muntaxa, borom 24 heures yi sikiru laax bi. Xam nga ni loolu moom rek sëñ Muntaxa 24 heures ñu toog di tudd baatub laa ilaha illallah rek. Ah waay, lii Yàlla na jëm kama waay. Sénégal gi dara du fi am, lépp jàmm fi am. Barke sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa leeral na lépp. Waaw, sëñ Muntaxa borom mbégte mi, Yàlla nga joteeg mbégte mi.
Dalla Ngabou TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.